Mbégte ak contentement la ñuy am dellu ci waat ak yéen ci beneen émission bu invité de la rédaction. Tey ñu war ci ànd ak Lamine Diagne. Mbokk internet yu Kaolack Info TV, nuyu nañ leen. Lamine Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Moom Lamine Diagne moomu sax mooy ki nga xam ni moo jiite ñii di chauffeur si yor Allo Dakar fii ci diwaanu Kaolack, bokk ci ab GIE boo xam ni benn GIE bu nekk au niveau national la fii ci diwaanu Kaolack, mu jiite ñi yor Allo Dakar. Lamine Diagne, liggéeyu Allo Dakar ak baat bi ñu leen tuddee war gaynde, lan moo waral bi leen tudd?
Waaw sang bi, balaay loolu damay nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la siyaar bu baax, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax. Di siyaar GIE national Allo Dakar, di leen ziar bu wér a wér, di ziar GIE national Allo Dakar, di ziar section Kaolack waaw bi nga xam ne man moom laa jiite. Di leen ziar bu wér a wér, di leen baalu àq bu baax it.
Baatu war gaynde, lan moo ko andi?
Waaw, war gaynde sang bi, boo ko gisee gars yi moom daanaka xam nga baat bu ñaaw la rek. Ndax yaakaar naa war gaynde du tur. Kenn ku ci nekk boo dajee gaynde am na beneen xalaat boo war a xalaat bu mooy di ko war. Kon war gaynde du tur, waaye nag baatu wujje la, ndax dañoo nekk ci section boo xamante ni transport la. Nit ñi ñëw pour innovation, pour gën a yokk transport, gën koo ñoŋal. Xëy na ñiñ fekk ci secteur boobu duñ bëgg loolu, ñu tuddee ñu baatu war gaynde. Mais war gaynde du baat boo xam ne lu raisonnable la sax, ndax ku daje gaynde ci àll am na leneen loo war a tal lu mooy di ko yëg.
Ok, kon daal mën nañoo jàpp ne oto yi ngeen di dawal la ñu tuddee gaynde.
Waaw, te yaakaar naa oto yi bu doon gaynde client yi duñ ci yéeg. Xanaa benn client doxul di bàyyi sa mbokk muy yéeg ci gaynde. Déedéet.
Ngeen nekk ci benn secteur boo xam ni dafa régulier, secteur boo xam ni da ngeen ciy dund ay jafe-jafe. Lan moo waral ngeen choisir bàyyi fi secteur yi nga xam ne dañoo nekk ay secteurs yu régulier, secteurs yu normal, ngeen dem ci secteur irrégulier bi? Lu waral lu ni mel?
Waaw, loolu de boo ko gisee dafa am yu ci lalu. Yi ci lalu mooy tey état moom moo war a tëddee njaaxaanaay jàppale ñu. Te jàppale bi ñu état war a jàppale moom mooy que ni dafa am ay oto yoo xamante ni ñun moom la ñuy jël, muy voiture luxe, oto yu bees climatisé. Mais boo ñëwee pour bëgg a def transport, pour nga am agrément yow pour mën a dem am licence pour def transport, mënoo ko.
Mu mel ni yéen sax jafe-jafe yooyu da ngeen koy dund ci tali bi bu baax a baax, problème mu licence ba tey bokk ci li leen gën a entravé.
Waaw, parce que loolu dañ ciy profité di ci waale état mu dimbali ñu ci, xool nu ñu régulier bañ normal, parce que secteur bi nekk na secteur boo xam du secteur bu ndaw, du secteur bu ndaw, te jafe-jafe yi ñuy dund ci tali bi bëri na. Mais nag lépp dañuy jàpp ne ñun ñoo tegoogut ci yoon, parce que yaakaar naa ki ñu war a teg ci yoon moom moo ñu xoolagut, muy état. Te ndey ji seex la, jaaxaanaay rek la waroon tëddee. Ñun amuñoo problème kenn, du secteur transport en commun, du suñ secteur, du secteur keneen ak keneen.
Buñ déggee nga ni du secteur transport en commun, du suñ secteur, day mel ni da ngaa def différence ci ñaari secteurs yi, wala li ngeen amul licence moo tax?
Waaw, parce que ñun bu ñu demee ñoom ba transport en commun dañuy ooyee war gaynde, kon wutal nañu ñoom différence, te pourtant ñun ci ñoom lañ juddoo.
La moo tax ngeen choisir di dawal oto boo xam ne amul licence, te mu wër la ni Sénégal oto bu fiy daw di def transport en commun da nga war a am licence?
Ku sañoon boo xëyee da ngay dawal lu légal, mais nag suñ borom bu la nattoo ne lii la lay teg, lii la lay teg. Secteur bi ñu nekk xëj na dama naan état am na ci loo xam ne dañ naan transporteur yi dañ koo xoj, waaye xam na ne du secteur bu ndaw. Pour mu légaliser ñu bañ normal moom tëwut ko te mën na ko. Te moment bi ñu toll nii ñun du ñun, population bi ñoo daw wut si ñun, population bi ñoo daw wut si Allo Dakar. Kon moom pour man damaa foog ne état war na mën a xool nu mën a def ba régulier transport boobu noonu mu bokk ak transport bi nekk ci garage bi.
Est-ce que def ngeen yéen ay jéego jëm ci wàllum régularité loolu bi les transport?
Waaw, def nañ ci ay jéego yu bari, ndax yaakaar naa ñun ñi dafa am beneen kuréel gu ñu boot, ñu koy wax GIE Allo Dakar national. Def nañ ci ay jéego ba ci koor gi sax dañ ci doon dox ba gouverneur bu Dakar invité woon ñu, ñu toog waxtaan ak moom. Waaye dafa sekk ni porte bi ñu war a fëgg, muy porte bi nga xam ne mooy ministère de transport, tout le temps heure bu ñu ko fëggee, heure bu ñu ko bindee suñu rapport pour moom ñu war ñoo tontu, duñu tontu.
Lu waral lu ni mel? Xanaa amu leen ku leen teewal fële?
Bëri na ku ñu teewal foofu.
Ndax dèjà Ndar gi mu dëkk rek am nañ fa représentant muy DER. Te moom moo ñu fa teewal, te yaakaar naa ni nekk na ni koo xamante ni xam na ko moom bu baax. Waaye nag secteur transport bi moo demee noo xamante ni fi mu toll nii xoj nañ ko xoj boo xam ne moom mënuñoo ubbil buntam. Ñun loolu rek lañ jàpp. Te ñun ñu koy ñaan encore une fois, ay doomu Sénégal lañ, dañoo jug pour liggéey, jënd ay voiture luxe. Sénégalais yi bëgg ko daw wut si ñu. Tey boo ne woon Allo Dakar dootul daw, dina bëri ñu dul voyage. Man mii di wax ak yow, client daf may oo téléphone, ma ne ko ah ñun de tey nangam nangam mënuñoo génn. Mu ne ah, ma ne ma bàyyil ba ngeen mën a génn ma dem.
Comme ni nga ko waxee, bàyyil ba ngeen mën a génn ma dem, mais sànq da nga ni ngeen jënd ay oto, ñenn ñi di yëkkati ay tuuma teg ko ci seen ginnaaw, yegg sax bay laaj ndax daa am ñu nekk seen ginnaaw, ndax yile oto ñenn ñi jàpp ni day jógee extérieur ñëw dal ci seen kaw.
Non, ñun suñ ginnaaw ñun rek ñoo ci nekk. Wallaay suñ ginnaaw amuñ kenn ku ci nekk, nañ bàyyi loolu.
Toog nañ fi de laaj ndax dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw bi le plateau fi nga toog lañ toogoon laaj du ni mel. Yegg sax bay ñaan bu fekkee am na ñu nekk seen ginnaaw ñu jéem a régulariser bi le secteur.
Waaw, ñun de ñu ngi ñaan ñu régulariser ñu, mais amul kenn koo xam ne moom mën nañ ne kii ponkal mu nekk suñ ginnaaw la, amut. Ñun ñoo dem suñ propre moyen wuti gi suñu oto bopp. Te ñun ci garage yi lañ juddoo. Ñun garage lañ juddoo, ci garage yi lañ jàngee dawal. Man mii di waxee transport en commun laa yor, te ñi ma àndal ñu ci ëpp doole yëpp transport en commun lañ yor. Tey bu ñu état régularisé woon it, duñ am jafe-jafe dawal oto bi, parce que fekk nañu wut suñu transport en commun, jàngee it ci oto transport en commun. Mais ñun ñi ci nekk ñëpp bu ñu dajaloo woon ci garage bi, amuluñ njëriñ état bi. Ndax lu mu gàtt gàtt gàtt, ñun xam nañ ci 10 000 employés yoo xamante ni ci transport irrégulier la ñuy dund. Moom ay chauffeur lañ, 10 000 emplois.
10 000 emplois. Ok, mu mel ni kon yéen li gars yi di wax xëyu ndaw yi da ngeen cee participer bu baax.
Bu baax.
Mais teewul ba tey ñu ngi gis ay jafe-jafe yuy am seen diggante yenn saa ak takk der yi ci kaw tali bi.
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a tontu. Bon, damay dégg tout le temps ñu ngi koy wax, mais nañ jàpp ne oto bi régulier sax day am jafe-jafe ak takk der bi. Ndax ñun ak takk der bi, chauffeur ak takk der, kenn ku ne xam na ne ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ku ne xam na ne chauffeur bi mënta dem bàyyi takk der bi, takk der bi mënta dem bàyyi chauffeur bi. Waaw, vraiment ñun amuñoo ñoom benn jafe-jafe vraiment. Li ñuy ñaan état moom mooy mu fexe ba régulariser ñu. Te jafe-jafe bu am suñ diggante rek, état moom moo ci dox.
État moom moo ko waral wala moo ci war a dox?
Moo ko waral, moo ci war a dox pour jafe-jafe boobu bañ a am suñu diggante. Te yaa gisuma ci benn jafe-jafe, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Naka la ko état waralee?
Moom mooy mu fexe ba ooñu xool nu ñoŋalee transport boobu noonu, xool nu ñoŋalee secteur boobu noonu.
Secteur bi, est-ce que organisé wu nañ de sorte que tey bu état amoon benn yéen a jëmale ko ci biir secteur, mu am kenn képp ku muy woo pour mën a waxtaan ak moom ci biir?
Waaw, am na. Am na.
Ok, seen secteur bi jamono jii ci ginnaaw, surtout ci wàllum Dakar, ñenn ñi génn di ñaxtu seen ay oto yuñ fourrière lu yàgg mënuñ fexe ba jotaat ci.
Dëgg la, ñun ñi sax am na suñu oto yu fourrière yu dëkk Kaolack te ñu ngi leen fourrière woon Dakar.
Mbaaw.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, loolu yëpp boo ko gisee mooy irrégulier bi ñuy doxee ba pare, transporteurs yi nekk suñ ginnaaw mooy ñu fuñ nooyee. Te moo ne ñun ñu jàppoon ne ñoom seen i njaboot lañ, ndax seen njaboot lañ bokk. Jéem a xool secteur bi ni mu avancé moom moo gënoon a yomb que ni ñu taxaw ne oto bu luxe du fi daw. Te clients yi tàmmootuñ oto boo xamante ni sëñ bi dañ ciy dugg di def 4 heures de temps Dakar wala 5 heures de temps. Kon bu ñu taamoo ñun ñuy ñëw ba sa kër jël si la, yóbbuwaat la ba sa kër Dakar, bagage boo réerlee dañ ko gis, parce que sama numéro téléphone nga yor. Allo Lamine, sama bagage réer na sa oto, xoolal ma ko. Ma xool ko gis ko, dama koy dawalaat ba sa buntu kër delloo la ko. Te amaana garage bi sabootewu ma leen, mais tey boo fa duggoon fàtte fa sa saak, balaa nga kaa gis dina metti trop. Kon yaakaar naa innovation la, yokkute la ci transport. Kon ñoom ñu xooloon nu ñu ooyee, jéem ñu uf seen pegg moo gënoon a rafet que ni ñuy jël ay mots yu yàq der di ko teg suñu kaw.
Kon daal mu mel ni seen secteur ay failles yoo xam ni dafa nekk ci beneen secteur bi ngeen di du ma ne wujjeel, waaye bi nga xam ni yéen ngeen di diirante mbagg, daa mel ni loolu moo waral seen bos juddu.
Waaw, mën nañ ni ñun suñ bos moom juddu na, mais dafa juddu ci lu population bi bëgg. Ndax tey bu fekkoon luñ def la population bi bëgguñ ko, te alors Dakar mu ngi bëgg a yàgg Sénégal, mu ngi fi bëgg a yàgg de. Te si réew yoo dem am na fa fi mu toll nii, c'est-à-dire kenn ku nekk ak ni ñu koy tuddee. Kenn ku nekk ak ni ñu koy tuddoo. Réew boo dem am na fa, kenn ku nekk ni ñu koy tuddee. Kon ça veut dire mu ngi bëgg a yàgg Sénégal. Pour man état moo war a jug jéem a dox ci diggante ñaari secteurs yooyu.
Muy ñaari camp yooyu, diggante Allo Dakar ak transport en commun bi. Amuñ problème parce que ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, kenn ku ci nekk transport en commun nga yor di dawal sa oto. Li leen différencier mooy bii régulier na, bii régulier wul. Kon na état fexee tëddee njaaxaan naa jéem a régulier loolu, ndax yaakaar naa entreprise buy doxal 10 000 emplois yombul. Te mën nañ ne 10 000 emplois, mais li ci nekk mu ëpp sax loolu.
Ok. Dafa mel ni émission bi léegi mu tiré à sa fin, waaye balaa boobu su ma la tënkaloo woon jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund lépp, ñu gis ni sax balaa boobu am na ñenn ñoo xam ni jàpp nañ ni da ngeen di làqatu su ngeen di yem.
Waaw, laaxatu mën ta ñàkk, laaxatu mën ta ñàkk.
Du ko waral?
Parce que dañuy liggéey liggéey boo xam ne fii ñu toll nii dañ koo seq ak suñuy naataango yoo xam ne may ñu ci jàmm. Dañoo jàpp ne secteur bi warta dox, warta jëm fenn, te secteur bi alors que boobaak léegi lu mu gàtt gàtt xam naa ni mag na fi ay nit te mu ngi dox ba tey.
Lu waral bi la jafe-jafe? Ndaxte yaa ngi ñuy wax sànq que ni da ngeen juddoo ci garage yi, foofu la association bu juddee, maanaam kon seen relation ak ñi nekk ci garage yi waroon mën a rafet. Lu waral jafe-jafe bu ni mel?
Waaw, ñun ñu nekk ci garage yi ak ñoom benn lañ rek, parce que tey ku ci xewle dañ ko demal de. Man mii di wax ak yow, sama kër fi ma nekk, juddoo fa, yaroo fa, ay chauffeur transport en commun rek ñoo fa nekk. Man mii di wax ak yow, soqeekoo ci transport en commun, jënd sama oto pour liggéeyal sama bopp. Transporteur bi du bëgg loolu parce que tout le temps moom mu ngi yor ay otoom, noot ci ay employé. Gis nga garage gaaru ceeb bi, boo fa demoon tey, bariwul chauffeur yi fa am seen oto bopp.
Bëriwul chauffeur yu fa yor seen oto bopp.
Déedéet. Te secteur Allo Dakar tey boo fa duggee, bari na ci chauffeur yoo xamante ni ñëpp ñu ngi ak seen i carte grise bopp, ay xale.
Kon mën nañoo jàpp ni liñ naan dafa am ñu nekk seen ginnaaw moom taxawul.
Non, taxawul. Xam nga lu tax? Gëm-gëm yi ñoo wute, gis-gis yi wute, loolu la. Parce que bu fekkee ne da nga jël nit ki di ko employé loolu pendant des années, man sama baay da doon dawal, man naan transporteur moo ko nal, di ko nal, di ko nal ba mu set wecc comme li ngoom, mu sànni ko, mu feebar ñëw ñu faj ba mënatuñ ci dara, mu dee, te yoru sax jante bu mu moomal boppam. Transporteur yaa ngi rey chauffeur yi, dañoo nekk ci biir garage yi, waxuñ ko de. Ñun ñoo fippoo ci biir garage bi génn nekk beneen secteur, pare pour état dimbale ñu, ñun ñu am ay xëy.
Kon léegi coow li nekkatul ci diggante chauffeur yi, mooy ci diggante transporteur yi la ak chauffeur yi.
Non, waaw, ñun chauffeur si amuñ problème ak kenn de, amuñ problème ak chauffeur. Ñun chauffeur cette place beeg chauffeur Allo Dakar beeg yëpp, da ngay, ñun dañuy wàcc ci péage bi, da nga fay wàcc fekk fa chauffeur cette place bu panne, nga takkee ko foofu noonu ba Kaolack te du la fay dara, nga remarqué ko ci péage bi ci Kër Balla ba Kaolack, parce que ay mbokk lañ, ñooy dund permis bi, ñooy dund transport bi. Kon amul leen loo xamante ni man gis naa ko ci. Nañu jéem a jàppale, xam ne ñun seeni rakk lañ, xam ne ñun seeni doom lañ, bëgguñ leen lu dul xëy. Te ñun ñëpp mënuñoo am oto bu réglé bu ko ci kaw état dimbale ñu. État dong moo mën a réglé camp bi ma gis. Man moom laay interpellé, moom laay tàllal loxo pour mu jéem a
Yaakaar naa ci dox ngeen jéego yi ci war.
dox nañ jéego yi ci war, ndax def nañ fi ay tournée yu am solo sax te yu bari, te ba tey tournée yi jeexagul, dañoo toogandiku di xaar.
Ok.
Dem nañ ci xalifa diine yi nga xamante ni yiñ xam lañ fii ci Sénégal yépp, kenn ku ci ne fëgg nañ sa bunt dem fa.
Ci diwaanu Kaolack nag yéen a ngi dund yi la jafe-jafe.
Waaw, duwaanu Kaolack it ñu ngi fi dund bépp jafe-jafe bu Allo Dakar dund ci biti rek ñu ngi ko fi dund.
Ok.
Waaw, waaye nag sant Yàlla, duñ ŋàññi ñu ne ci garage bi, duñ ŋàññi keneen ak keneen. Li ñuy ŋàññi mooy état nañu dimbale régulier ñu, wala boog mu fayloo ñu kayit. Ñun ba ñu fay, ñun bu ñu doon fayloo chaque fin du mois 30 000 ñu di ko fay, nañu daggaloo quittance boo xam ne bu ñu boolee kenn nañu koy jaarloo trésor direct. Ñun ñuy xëy bu weer wi dee la premier wala le 10 nga dem trésor dagg quittance bi dem am liberté pour liggéey. Bu demee bu ko defee pendant 6 mois, bu xoolee kees googu dina xam ne transport a ngi dox.
Ok. Li nga xam ni transport mu ngi dox, xam naa foofu sax la ñuy jaar daal di tëj bile waxtaan. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi li muy doon mooy di gërëm sama gaay yi ma àndal yépp, rawatina GIE Allo Dakar section Kaolack, di gërëm Saliou Diallo, El Hadj Ndiol, di gërëm kullukum koo xam ne déggoo sa tur, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la remercier bu baax, ndax ñooñu sama ginnaaw lañ topp. Du ëpp xam-xam wala du caagin ëpp, déedéet, dañ ma jiital rek topp sama ginnaaw, waaye ñoom yaakaar naa ñoom ñoo jiitu, man ma topp seen ginnaaw.
Ndax seen kàddu laa fi ñëwee. Ñëwee fii kàddu section GIE Allo Dakar national. Suñ président Diriñ, waaw, kàddoom lañ fi ñëwee. Ndax laata émission bi am oote nañ waxtaan ak seen moom, mu yebal ñu nañ ñëw. Waaw, di la gërëm nag it bu baax a baax a baax ci teewlu gi.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Alhamdulilah.
Mu ngi noonu, mu nekkoon Lamine Diagne di ab chauffeur, moom moomee sax daal di jiite chauffeur si nga xam ne ñooy dawal lii di Allo Dakar fii ci diwaanu Kaolack, di GIE section Kaolack. Ñu waxtaanee li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci seen bërëbu liggéeyukaay, wàllum irrégularité beeg lépp. Mu mel ni kon kàddu yi leer na jëmale ci bile secteur muy Allo Dakar ak jafe-jafe yi ñuy dund. Cheikh Lamine Diagne moo nekkoon sunu invité. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission bu invité de la rédaction.